Fallou dem na Turc ak jet privé, dem Iran. Ci yooyu la ñu bëgg a dox psychologie bu Sénégalais yi, comme man maay wax yooyu. Mais man bu may wax, xanaa du ma wax waxi dof yooyu, lu am lay wax. Dèjà Turquie laa jóge, maa ngi nii Iran. Beneen bi ci des mooy ñooñu waxuñu ma sax seen tur bi ma leen di takk, dañ ne Nora Peterson ma nekk ci seeni identité, ñëw pour ma def ko secrétaire, ma sàkku ma takk. Ndekete tudd ko, man bisu takk gi lay door a xam ne am na beneen tur bu tudd Amina Sall. Te moom taxul may wax, ndax jigéen dañ koy suturaal, mais am na kum doon génnal ko tudd Maam Góor Jasaaka pour jote ak samay xariti naar yi ñuy wax bisa, dem fa di leen santas. Ma dem ba ci ma woo ko, comme daan na ma fekk café dorog, ma koy may dara di ko jàppale. Après ñu àndandoo dem, mu baalu leen. Keroog sax maa yëkkati dara may ko, ndax ñee duñ accepté santas bi. Bi ma kii xamee ne ma nijaayam la, ma ne ko noonoo, kooku di ko maag moom dara, ndax dafa dem baalu leen bu noppi wëlbatiku di leen santaasaat. Ci la dagge film bi na xarit yaayam. Mais bi ma defee réquisition Sonatel bi, jokkoo naa moom li mu nekk sama kër six fois. Man maa ngi dëkk Point 1, sama appartement minimum mën naa jël 200 quelques millions. Li ma yor actuellement nii ci oto ëpp na cinq. Maa ngi sant bu baax. Man na maa yor milliard maye ko fi ma toog, parce que man amu problème xaalis, man damay dimbale. Mais xeetu caga jooju ñoo war a Sénégalais yi yeewu ci ñoom. Liñ doon wax Sëñ Fallou may na may or, c'est pas daf ko def rek ngir nax Sénégalais yi de, daf ko def ngir dóor ma, jël samay xaalis yu bari ne day jëndi or. Ci yooyu yépp muy takk, maa ngi wax Sénégalais yi ni ay faux la. Bi ma gëstoo facture yi ma jox ne moom la ko jënde, amu ci benn boo xam ne nii bi ma ko vérifié dëgg. Loolu bokk na ci li tax ma ba ko. Ñaareel bi mooy ma dem ba gis ne moom mii lim nekke woon du ko bàyyi. Bi ma ko bàyyee laay door a xam ne ndekete dafa nekke woon taxawaalu bu metti sama biir néeg. Man dama am ay caméra ci couloir yi yépp. Bi ma taalee laa gis ne moom entré na fa sax ay góor, ndax.
Mbirum nag takk ga mu takk kile di Amina.